War nañ ñëpp war a génn tey, war a feesal stade bi. Certes bi xaw na cher tey. Diaz, ban taxawaay lañ si war a am ñoom ak Mor Talla, rawatina tey doomu Pikine yi nga xamante ni tey seeni doom ñooy bëri?
Waa keroog rek open press su Zambala bi rek am na lu ma fa wone.
Waaw.
Parce que ñaari Njaga Njaay laa fa luwee. Yëpp ay asiko dem ci open press su Zambala bi.
Zambala.
Tey mbaaw yëpp kontaan ci, xam na ne mbaaw yëpp ñu ngi tamit si ginnaaw Jacob.
Waaw. Waaw.
Di ko wax waa Pikine, ku mel ni Khadim Diagne, maire Yacine Doucouré. Tey ku ma indi mu ñu jàppale ko, dama bëgg ñu jàppaleel ma suma rakk ji Jacob Malaw Seras. Bu nekkee Zambala, loolu féetee na boor.
Féete na boor.
Lijjante nañ ko ba mu féetee boor. Côté Zambala. Di ko wax tamit ñu jàppale waale ma ordinateur. Di wax tamit su doomu Pikine yi nga xamante ne tey ñu ngi si diaspora bi.
Ak soq.
Ku mel ni Dias bu AS Pikine, Pa Idi. Sama doomu ndey, ñëpp xam nañu nu mu mel ak Ama Baldé. Dañoo bëgg combat bi, billet yi dafa xaw a cher. Waxuñu ñu jël xaalis jox ko Jacob, mais dama bëgg ñu jël ay jëndal leen ko ay bolok, supporters yi dem. Maa ngi koy wax képp bépp doomu Pikine bu may seetaan, nekk ne doomu Pikine nga, ne drapeau Pikine nga, maa ngi lay ñaan nga jàppaleel ma Jacob bi. Lépp ñu ngi koy teg ci loxo suñu frère Mortala. Waaw, Mortala bi man si ginnaawam laa nekk. Waaw, man ni nga koy gis nii si ginnaawam laa nekk. Waaw, parce que mu ngi def lu am solo biir Pikine. Waaw, tey suñu gox bi fi mu toll nii dañoo war a wax alhamdulilahi rabbil alamin, parce que lépp changé na. Ñun ñëpp ñu ngi si jàmm. Te lii lépp la ñu bëggoon. Waaw, te xam naa ni 6 points, xaw ma 14 points dinañ ko am.
Waaw.
Malaw Seras dina daan si kàttanu Yàlla, Jacob dina daan. Ñun xam nañu Bébé Saloum, Bébé Saloum.
Ah.
Waaw, man xam naa ko bu baax parce que non, Bébé Saloum su ma néegu yaay la doon fanaan.
Loo xam ci Bébé Saloum, Diaz? Sa néegu yaay fan?
Sama kër yaay caaro yi. Su may suñu fi foofu lay yeewoo nii, man fa laay yeewoo, sama yaay mu ngi fa. Sama yaay mu ngi caaro yi, mu ngi fa, sama doom mu ngi fa, Aliou Seras mu ngi fa. Ma leen ma koy wax rek, am na lu ma dégg nag sama nopp ne kii sama rakk la. Yaa ngi may de gis que bu doon bëreeg mbër boo xamante ne ñoo bokk ndey ak baay, dëkk Pikine, dëkk caaro yi te dëkkoo Pikine, kii laay faral.
Waaw.
Damaa bëgg mu dégg ko. Moo tax ma jël tiset bu mag defar ko seex sama doom foofu. Tisetu Jacob bu seer laa ko defaral.
Te set boobu Bébé Saloum bu ko gisee da ko war a nangu?
Po non, nan la koy nangoo?
Du ko nangu.
Titre foncier la fa sama yaay, dama koy bugg wax ko mu dégg ko.
Waaw.
Damaa bëgg mu dégg ko quoi. Mu ñu jël seex sama doom ñu tegee ko nele ne xam ne kii baayam la.
Da ko war a nangu peinture ko. Waaw.
Dégg nga, fii la sama doom yaroo, loolu laay moo tax ma profité gaaw ñëw.
Waaw.
Dégg nga, ni ma ko defaloon contre Ama, solal sama doom tisetu Ama, noonu laa ko defaatee. Tiset bu seer laa jëndal seex. Jacob si ginnaaw, Jacob si kanam, mu koy sol di ko doxantuwaale ci biir koñ bi foofu te dara du ci xew. Kii papam la, am na droit foral ko. Jaru ñu koy dàq ay entraînement ak yu kenn xamul. Dégg nga, foofu la dëkk, foofu la juddoo, foofu la màggee. Maamam fa la dëkk, fa la am kër. Ni ma amee fii kër sama yaay, foofu la amee kër. Lii làmb la, dafay jeex. Aliou Seras ñoo bokk ndey ak baay. Combat bi moo tax mu quitté nekk entraîneur foofu la woon écurie Jimbori. Combat Jacob bi moo tax mu quitté fa, ñu écarté ko, dàq ko.
Ñu écarté ko.
Te foofu la dëkk. Combat bi moo tax combat Jacob bi coow bu mag la fa am. C'est kii rakam la, rakam la.
Mais lamb la rek.
Aliou Seras day toog presque at du gis Jacob bii mu ngi nii, du ma bàyyi ma fen, billaay wallaay watalaay. Moo tax combat bi lu ma ci mën dinaa ko ci def pour kii am ndam, billaay wal kitaab bi.
Kon combat bi règlement de compte la.
Lu ma ci mën dinaa ko def, lu leer laa lay wax. Aliou Seras su ma rakk la, ñoo bokk ndey ak baay.
Kon lan lañ mën a xaarandi Diaz def ci combat bi?
Lépp loo doon gis ci ma doon taxawaaye Pikine tey dinaa ko def ci combat bi, surtout bu maalaw bi, surtout maalaw, parce que maalaw tey Pikine da koo war a faj.
Waaw.
Ku nekk taxaw la, ku xool ni muy taxawoo Ama rek. Kon Pikine waa képp koo xam ne da ngaa bëgg Ama rek war nga jàppale Malaw Seras, gunge ko pour mu am ndam.
Dëgg la, ngir jëmee Ama. Dëgg la.
Waaw, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam, parce que nit ku baax la. Waaw, di woo waa Pikine yëpp nañ ñëw teg kii loxo, jàppale ko ci billet yi. Ku mel ni Timbo, ah Thierno Ndom, Modou Gueye sama xarit, xam nga maa ngi koy woo, Isaaka Diop, waa Pikine yëpp, Cheikh Lobaat Fall maa ngi lay woo nga ñëw jàppale ko bu baax. Xam nga Pape Abdou Cissé, Philippe Kenny, képp ku si sama nit maa ngi lay ñaan gaaw nga ñëw contacter Jacob, nga jàppale ko ci ay billets, jàppale ko bu baax a baax a baax, Yàlla may ko ndam.
Mor Talla, acca sànni si ñaari kàddu.
Jërëjëf.
Jegeel tuuti nii rek.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, journaliste yi di leen masaw coon, di nuyu tamit ndaw ñi nga xamante ni taxaw nañ lii.
Waaw. Waaw.
Di wax ne Jacob, comme niñ koy waxee, combat déclenché la. Moom xam na ko, xam na li nga xamante ni enjeu wu combat bi la. Bébé Saloum nekk na mbër boo xamante ni wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee, ginnaawam am na barke.
Yàlla na ko Jacob daan ba nga xamante ni fi mu bëgg a am accès dina fa am, parce que avenir u Pikine, gars yi, comme ni ñu koy waxee, relève bi ñun suñu xel dal na quoi. Waaw, relève bi suñu xel dal na ci, parce que tey boo gisee benn Jacob, gis benn Pokola, gis benn Prince, gis benn Sokh 2, benn Boy Balde tas yaakaar, xam nga.
Benn Boy Balde tas yaakaar, waaw.
Boo limee sax da ngay juum, da ngay am da ngay Batista 2, xam nga, da ngay am Njaga Jóob, xam nga, da ngay am xel mu dal.
Batista 2. Pikine kay am na ay relève moom. Waaw.
Ordinateur.
Ordinateur. Léegi li si des mooy ñoom ñu liggéey rek, xam ne liggéey bi nag mën nga ci wéet ci entraînement, te entraînement foofu nga wéet ci pour nga mën a liggéey le sérieux.
Waaw. Dëgg la.
Léegi nag comme bisi bu desee nii lu dul maanaam ñun ñu war a woote, suñu grand Pape Sarr dafa baax rek, moom bu waxee sax amaana mënuñu wax, parce que wax dëgg Yàlla gis nga sukk du tee sooy um dem, li mu mën ñun mënuñu ko. Pape Sarr fépp lay dem, Pape Sarr day fëgg bunt yëpp pour jàppale jeunesse su Pikine bi. Gis nga gars yi, comme ni ñu koy waxee, autorité yi, muy le premier magistrat de la ville Abdoulaye Timbo, budget sportif bi nga xamante dañ koy voté ci mairie bi, nañ ci jàppale ndaw ñi. Tey jii ñoom Eumeu Sène, ñoom Ama, ñoom Boy Niang, tey jii nii àgg na au sommet, mais ñii àggaguñ au sommet. Ñoom ñëpp dañ leen war a kii.
Mbaro di ñëw.
Di nuyu aussi ki nga xamante ne wax dëgg Yàlla muy Baboy, gis nañ taxawaayam aussi, gis nañ taxawaayam aussi.
Waaw, jeex na kaay. Come on.
Mais comme niñ koy waxee sax, di woo Modou Gueye, président AS Pikine, muy maire Thiaroye Jidda Kaw, di woo Isaka Diop, di woo Cheikh Diop, xam nga, di woo tey jii nii comme niñ koy waxee waa diaspora bi ñu ngi leen di woo, muy
Le vieux Marodi. Le vieux Marodi. Ci loo ne? C'est bien.
Maa tey bu demee lu sama yoon.
ñoom Jazz, Idi tamit, comme ni ko Pape Sarr waxee, mu ne koo xamante ne AS Pikine la commencé di jàppale sax avant muy jàppale mbër.
Waaw. Waaw.
Di woo comité supporter AS Pikine nag. Lu tax ma ne mën naa woo comité supporter AS Pikine, dama nekkoon président au supporter, ma xam li ci nekk.
Dëgg la.
Yàlla dogal sama rakk ñëw nekk muy Tafa Seck. Di wax ne supporteru Pikine yi, ñëw leen ngeen jàppale mbëru Pikine yi laay wax, mbëru Pikine yi mooy maanaam tey jii nii bis ba dañ fa am ay mbër yi fay bëri, muy Maalaw, di ordinateur, di
Ordinateur,
Zambala.
Zambala, di Soxu, di Jacob.
Sook ak Jacob mi.
Kon tey jii nii ñun kenn waruñoo ëpp ci terrain bi. Couleur vert rouge bi dafa war a saf sàpp ci stade bi,
Yàlla incha Allah.
Stade.
parce que suñu gox la, dañuy jéggi ñun gars yi comme ni ñuy fay transport, ñun fay ñu transport, ñun dañuy dox dagg billet dugg. Léegi comme li ñu soxlaa autorités yi mooy ñu jàppale ndaw ñi. Xam nga ñun ñi duñ naan duñ laaj billet, mais dañuy am ay xale yoo xamante ni génération 2000 bi ba jëm ci kaw, dañuy soxla ñu la ñuy jëndal ay billets.
Dëgg la.
Te comme niñ koy waxee, boo gisee tey jii nii dañ leen war a jëndal ay billets, waruñu ñëw ba ci buntu stade bi dafa toog, parce que tey jii nii autorités yi loolu rek la loisir, loolu moo tax ñu naan loisir, nga jënd ay billets jox ko booy ñu ñëw nekk dugg stade mën a toog benn place. Leneen lu ñuy wax mooy tey jii nii kii di Boy Niang, kii di Ama, kii di Eumeu Sène, ñoom làmb ji ku ci nekk ci sa poosu bopp war nga cee jënd 10 blocu ticket ñëw may ko mbëri ciy bëri. Est-ce que comprendre nga? Ñoom ñooy li ñu naan bay ci say weewu tànk. Ñoom làmb yi nii dañ ci war a jënd ay bloc maye ko. Bu ñu mënta jënd ay billets maye ko ci seen poos, ñoom ñu dem ci seeni nit, see weñaar seeni loxo, ñu jàppale ñi nga xamante ne ñoo ciy bëre.
Wañaar seeni loxo. Dëgg la.
Te ñu xam ne Pikine nag, comme niñ koy waxee, mooy gox bi nga xamante ne tey jii nii dañoo dañu pour gunge mbër dafa yomb ci ñoom. Mooy maanaam dinañ sangu ba set, dinañ ñëw sa buntu kër 10 heures ba heure làmb ñuy dagg seen billet dugg supporter la. Yow mii mbër mi nag nga def fulla ak fayda, Yàlla nag moo am ndam, mais boo defee fulla ak fayda Yàlla da lay may ndam, parce que Pikine bu ñu àndee nekk benn, lu ñu uti day yomb. Loolu nañ ci conscient. Grand pape, comme niñ koy waxee saa su ne rek.
Jaajëf.
Waaw, mouvement doomu Pikine bi nekk Paris nga xamante ni Idi Thiam mi ngi ci. Moom tamit ñu ngi leen ciy woo, parce que dafa nekk loo xamante ne dañuy jàpp ci combat yi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mais man ñu may gën a woowaat mooy comme ni ko Pape Sarr waxee, muy ñi nga xamante ne ñooy acteur yi nga xam ne ñi ngi biir Pikine te mën a jàpp te Yàlla tax. Jàpp te Yàlla tax boo koy def, defaloo ko Mortal, defaloo ko Pape Sarr, defaloo ko Oumar Thiam, defaloo ko Baboy, defaloo ko Jacob. Yow sa Pikinité moo tax nga koy def. Te mbir mi comme ni ñu koy waxee, fi ñuy jaamoo Yàlla dafa bari, te bi ci suñu borom di nangu Yàllaa ko xam, kenn xamu ko. Parce que xale bi ngay jox billet ni mu ciy amee mbégte rek, suñu borom moo xam dala ciy bindal wii wala non. Te yaakaar nañ ku def lu baax wii lañ la war a bindal. Comme ni ñu koy waxee saa su ne, di wax naa Pikine nañ takku nekk benn, gunge suñuy mbër. Jacob nag xam na lu koy xaar, comme niñ koy waxee, luñ naan affaire bi moom amul secret quoi, liggéey la, seul le travail paye.
Jaajëf.
Te comme niñ koy waxee saa su ne, Yàlla nañu leen Yàlla may bépp mbër bu dëkk Pikine ci jour boobu, Yàlla na leen Yàlla may ndam.
Jaajëf.
Merci beaucoup.
Jaajëf. Acca grand Baboy, nee nañ fekkee la ci boole. Waa wala li waral
Baboy laaj ko bu duggee si fii lan la koy def.
waaw.
Non, du fekkee moo ma ci boole. Li ma ci boole mooy ci laa bokk.
Lu leer.
Ndax kii boo gisee mu nekk suma xarit, mbër bu demee ba am ki nga xam ne ngay bëre moom ak suma frère ak Jibal ñooy takk suma ngemb muy papaam. Yàlla na ko Yàlla xaraa jëna.
Amiin.
Barki Serigne Modou Habib Mbacké, musuma julli te duma ñaanal Papa Baldé.
C'est ça.
Barki dem moo ci mujj ba ma demee ci almeeri maak ama fa na nekkoon di ziare. Kon kii papam si ñu ma def champion da cee bokk ba pare bëggoon ma, wóolu ma. Mbapat sax bu amoon day wax baabooy laay jiital ndax mooy gaynde gi. Moom man la féete woon moom loolu moom ñëpp xam nañ ko, man la féete. Même bu musaana tàng fii ci kër gi bu ma ñëwee day rus, day dem yoonam.
Day bàyyi.
Loolu nag moom mii da koo def ci man. Cër la ma jox, respect, fonk ma. Kon bésam suñu bés la, suñu doom la, suñu bés la, ñoo ma bés bi. Te amul dara nag lu ñuy ragal ci bés bi. Barki Serigne Touba Mbaye.
Bés bi lu mu leen jaral?
Non, du amul wax, xam nga àdduna jarul wax. Lu am solo mooy jëf. Te lu nu bëggoon ci moom mooy def na ko. Mooy entraîné na, am na yar.
Liggéey na, macha Allah.
Xam nga àdduna du jaay xët-xët du dara, àdduna yar la. Ku la mag ëpp lay sagar. Mais moom Pikine gépp mën nañ ko seedeel ni xale bu am yar la.
Yar na, am na dal.
Respecté na ay famem, respecté na jàmbur, respecté na keneen. Li des nag mooy li ma waxoon barki démb rek, ñun Pikine ñoo bokk ndey bokk baay. Ku fi jiite tey Yàlla teg ko fi mu nekk seen mag mooy Eumeu Sène. Eumeu Sène, Boy Niang moo fi nekk, Ama Baldé. Ñu am nag ñeenti combat ba ci juróom, je pense juróom.
Juróom. Waaw, juróom la, waaw.
Sokh yaakaar naa ne ku ko xool semaine bi xam ni liggéey na, teg na combat bi fu wóor, mu ngi liggéey di entraîner.
Xam na liggéey na.
Lamb ñaan yëpp dëgg la, mais le seul le travail qui paye, c'est très important.
Liggéey moo war a jiitu de.
Liggéey. Zambala entraîné na, préparé na, ordinateur préparé na, mu ngi entraîné.
Ordinateur. Ordinateur. Malaw Seras.
Malaw Seras kooku moom sama Malaw la. Waaw, mu ngi entraîné bu baax, mu ngi préparé wu. Lu may xamal Pikine mooy lii rek moo war. Xale bu amee yar am teggin rek ñëpp ñëw jàpp ci. Te Pikine ñoo bokk ndey bokk baay.
Mën a am lu ne.
Dama bëgg ñu def ni Jacob. Nit da ngay jox sa kilifa cër, xam ni ku la njëkk ci dara gën la cee xam.
Dëgg la.
Magum làmb mën na toog fële nga nekk ca biir stade ba, mu gis li nga xam ne mën na koo régler ca biir këram te doo ko xam.
Xam dëgg la.
Mais moom bésam jaral nañu lu ne, duñ ko wax dara nag sunu doom la. Mais moom li ma gën a impressionné ci moom mooy yaram.
Kon di nga taxaw si bés bi.
Lu raw taxaw sax lu nga def wax, xam nga wax amul solo. Man ku ma xam-xam ni lu may def rek ci sutura laa koy def, bëgguma wax bu bari. Tey jii moom rek moo ma jaral ma toog nii di wax nii ci point de presse. Man média sax kiiwu ma ci, sawaruma ci noonu.
Dëgg la.
Mais dama lay xamal ni Pikine gépp dañu war a génn jàppale xale yi, parce que ñii ñooy renouveler ëllëg, ñooy doon grand champion yi ëllëg, te mérité nañ ko. Li ma leen xamal nag mooy làmb léegi du histoire, du xeex, du agression, déedéet. Nanu arrêté loolu. Dañuy dem yóbbu suñu mbër ci fulla ak fayda, mu daan ci jàmm ak salaam, ñu ñibbisi. Waaw, li may wax daal mooy nanu boole bokk ndey bokk baay, respecté. Te yaakaar naa ne ku ko xool nii sama doom ji xam ne liggéey na, te loolu rek ci am solo. Di remercier nag Pape Sarr, remercier le Mortala, parce que xam nga àdduna du alal. Nit mën na la jàppale fekk du alal. Tey Mortala wax na wax ji nga xam ne c'est très important. Xale yi dañ leen war a jàppale. Autorité yu nekk Pikine nanu arrêté bu politique amee rek nañuy bu tànk politique nu duñu dimbali nit ñi.
Rek lañ leen di gis. Kenn du leen gis sax.
C'est faux. Parce que jeunesse bi nekk fii, jeunesse tey jii boo xool Sénégal, jeunesse bi fi ëpp doole jeunesse su làmb la. Làmb moo fi ëpp doole. Kon làmb tey ñëpp ko war a jàppale. Bés bi nag bés bu rëy la. Nañuy ñaanal Yàlla, Yàlla na ci Yàlla def jàmm, def ci sutura ak xéwal ba bés bi àgg si jàmm. Waaw, loolu rek laa amoon na wax di wax Pikine yëpp nañ ñëw ziar si. Mon fils ne peut rien, tu es un lion.
Amul ragal.
Ok, jaajëf, merci.
Ayca jaajëf Jacob.
Muy doon te
Jërëjëf.
Waaw, Jacob daa am lu ci dolli.
waaw, di woo Njaga Euro, moom suñu papa la. Njaga Euro, Njaga Euro, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax ak Wally Seck, ñoom Del Pero, Aline Fall. Waaw, waa Ouest Foire bi yëpp, sëñ Mor Thiam tamit. Sëñ Mor billet yi ma digoon quatre bolog yi jënd ko.
Sëñ Mor.
Waaw, sëñ Mor Thiam, waaw, ak Aline Fall tamit. Waaw, jàpp si billet yi bu baax a baax a baax a baax. Grand Momo, waaw, grand Momo Diop tamit.
Rendez-vous dimanche.
Jamil Nour la fàttewu ma la, digoon nga ma cinq billets, jëndal bolog yi, mu ngi noonu. Grand Momo amuñu safay. Waaw, borom bergerie Youssou Seck, sama yaay Jatu Gueye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di gërëm sama soxna, di ko nuyu bu baax a baax.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Merci. Bëgg sama gaay.
Waaw, mbokk internet Ndémène TV, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, ñu ngi fii tey kër Falaye Balde. Li ñu fi andi mooy point de presse bi nga xamante ni Jacob Balde moo ko war a def ak Malo Seras. Mbokk yi, ku ne xam na ne ñoom dañ war a bëre incha Allah dimanche bi si journée Albourakh Events bi. Grand combat bi war a dox si diggante Tapha Tine ak Balla Gaye. Mbokk yi, ñëw fekk fii kër Falaye koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci famille bi. Pikine sax laay wax, parce que buñ ne Mor Talla, Mor Talla dunu ngaaka, moom lañ fi fekk. Dégg ko suñ micro, taataan ay kàddoom, xool nan la ñuy waajalee. Mor, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw Fall, ñu ngi lay siyaar bu wér, di nuyu site bi nu mu tuddati sax?
Ndémène TV sa site la moom.
Ndémène TV, waaw, sama site la kay. Xam naa ni Feebar gi, coono gi moo dañagul. Waaw, mais ñi ngi siyaar bu wér, di nuyu ñëpp, di sant, di wax ne alhamdulilah rabil alamin, comme niñ koy wax, di jéegul ñëpp ci at mu bees mi nga xamante ne mooy atum jullit, di jéegul tamit suñu mbokk chrétien yi ak ñëpp, di wax ne Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm, defal ko njiitu réew mi fi nekk ak gouvernement am, defal ko kilifa diine, kilifa aada. Nawet gii nga xamante ne moom la ñuy sumb tamit, li nga xamante ni mooy ñun ñi nga xam ne ay baykat lañ, Yàlla na Yàlla matal lépp, Yàlla def sutura biir ak biti daal.
Amin. Amin.
Waaw.
Mor, balaa may dem ci combat Jacob bi ak Malaw bi, incha Allah dama lay féliciter ba pare, féliciter suñ bopp parce que ñu ñëpp ñoo ci doon Pikine lañ dëgg, mais dañ lay féliciter parce que gis nañ ni nga coono yi nga dajoon ci combat Ama bi mu génn ba Yàlla may ko ci ndam. Ñu la ciy féliciter bu baax, di ko ñaanal ndam li Yàlla na ko jik. Mor, combat bi ñu ñëwaat tuuti, Ama Baldé Gris Bordeaux.
Waaw, comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, mooy li may wax rek, Ama moom nekkatul suñu mbër quoi, du suñu mbër sax laay wax man.
Waaw.
Ama suñu frère la, ndax koo xamante ni moom xooloo lu ko neex ak lu ko naqari. Tey jii bu doxalul lu dul yoon da ngay taxaw wax ko moom tamit, comme yow boo doxalul lu dul yoon da nga koy xam nga. Kon kooku amul lu leen bu ay succès ak yooyu noonu boolewu leen.
Dëgg la.
Mu nekk suñu frère, ñu yéene ko li nga xamante ni lañ yéene seen bopp, ndax nit ki moom li nga yéene sa bopp nga war a yéene kullu doomu aadama, te man noonu laay doxee. Te Ama tamit cër boobu mu ngi ñu koy kii, du làmb moo ñu boole, ndax bu dul làmb dañuy déggante, dañuy gisante.
Waaw. Waaw.
Kon dañ koy ñaanal moom ak ay moromam yëpp, Yàlla defal leen wér ak wérle, yokk leen, suturaal leen, ñag leen ci lu bon, comme ni ko Pikinois di waxee. Ñoom nekk benn mooy seen arrangement, kon Yàlla nañ nekk benn.
Amiin, amiin.
Parce que tamit dépendrul ci ma Samba, dépendrul ci ma Demba, ci ñoom la dépendre rek. Suñ bëggee nekk benn dinañ nekk benn, suñ bëggut a nekk benn tamit duñ nekk benn.
Dëgg la.
Parce que comme niñ koy waxee, nit ñi léegi dañoo dem ba màgg xam li nga xamante ni mooy réalité bi. Réalité bi mooy maanaam ku ci nekk bu làmb weesoog lépp weesoog, ku ci nekk boo li ngay am boo ko amee sa kër baay nga koy yóbbool sa kër yaay.
Dëgg la.
Waaw, te loolu dafa am solo. Ñi ciy nekk di sonn dañ leen war di jàpp naa leen masa coono. Xam nga lu ñu naan merci baat bu gàtt la, mais ku la deful dara doo ko wax.
Doo ko wax, dëgg la.
Mooy ñoom ma saa buñ geesoo rek dañoo war a wax public gu Pikine merci. Ñoom mbër yi nag tàmbale ci Eumeu Sène, Boy Niang, Ama, Sokh ak ñu ci topp ñëpp ah. Waaw, xëy na ñu si des mën nañ di demee xër, mais nekkul ni sax dañuy bëgg leen féewale.
Dëgg la.
Mais comme ni ñoom bu ñu conscient rek xam fi ñu war a ni ñu war a àndee rek dinañ noppal ñëpp quoi.
Dëgg la, am na solo.
Man moom wax dëgg Yàlla làmb tollatuma ci fu mu may yóbboo fu sori.
Waaw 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 waaw. Dëgg la.
Parce que léegi nag damaa bëgg am ci kër yi, am ci oto yi.
Amin, Yàlla na ko Yàlla def.
Waaw, comme ñoom niñ koy amee ñu leen koy ñaanal mu yokk, ñun tamit noonu lañ ko bëggee, muy yow mii di man di keneen ak keneen.
Waaw waaw. Yàlla na dëgg, Yàlla na ko Yàlla def.
Waaw, parce que comme niñ koy waxee, lu mu lay apporter bariwul.
Waaw.
Waaw, moo tax da ngay bëgg daal ci li ngay nekk nga ànd ci rek, te xam ne baay dëgg rek la suñ borom bëgg.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, koo ci àndal àndal ak moom dëgg rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, te dëgg la suñ dëgg moom suñ borom moo ko moom.
Moo ko moom, dëgg la, am na solo.
Oui.
Loolu am na solo. Léegi si Jacob mi war a def sortie mook Malaw Seras, ñu bokk salle bi ñoom ñaar, war ci dem dimanche incha Allah, ñoom ñaar nu ngeen di waajalee combat bi?
Waaw, loolu méttiwul. Xam nga tey jii nii ñoo xamante ni boo xoolee daanaka ñoom seen tempo entraînement ñoo ko defandoo, préparation Ama, Jacob, Malaw. Xam nga Malaw tey même bu gëjee ci làmb ji, gëjul ci wàllum entraînement. Malaw ku ko xam-xam ne moom du xëy jour bu mu entraîné wul, même bu dee 2 heures de temps dina ko entraîné.
Dëgg la.
Dañ koy ñaanal moom avant tout, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Malaw kenn gënu ko, mu nekk nit koo xamante ni day fédéré, day fekk ay diggante yu xar mu jël puso ñaw ko.
Ñëw ko, dëgg la.
Mu nekk jantal grand nag. Waaw, mu nekk nit ku baax. Xam nga tey jii di ci woo waa kamb yi nga xamante ni tey jii ñoom Fallaye, ñoom Fall, ñoom Tafa Aram daa, xam nga ñoom Buuba France, xam nga ñoom Motombo, xam nga ñoom Safando, xam nga di ci woo Ama Baldé mi nga xamante ni moo war a nekk ci kanam. Tey jii nii Ama, comme niñ koy waxee rek, ànd bi moom bu dëggoo woote bi sax jaru muy bari.
Dëgg la, dëgg la Mor, dëgg la.
Waaw, Yàlla na Yàlla def tawféex, woo waa Pikine ñëpp ah, parce que Malaw moom kii di Eumeu Sène, kii di Boy Niang, ñoom ñëpp ku ci nekk war na ko mën a sax xam nga jëndal ay bloc may ko ko.
Dëgg la. May ko ko, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, Malaw, waaw.
Moom Malaw nag laa wax, waxuma ay Jacob ak ay Pakola, moom Malaw gars yi dañ ko war a taxawu parce que yàgg na Pikine te musu fee doxee lu ko nit di xeebee.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mu nekk nit koo xamante ni bu amee 100 francs dund, bu amee 1000 dund, comme niñ koy waxee. Te loolu dafa jafe ci jamono ji nga nekk ci benn tempo 7 ans kenn déggu la ci yaa wax lii, yaa fi def lii, yaa féewale kii.
Am na solo. Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Ah, Malaw lépp lu muy def rek mooy maanaam day fexe Pikine di am ndam, musul wax lu ko nit di xeebee.
dëgg la.
Waaw, te loolu dafa am solo, dañ koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Jacob Baldé nag ñoom seen génération boobu ay Jacob, ay Pakola, ay Prince, xam nga ay Sokh, xam nga ñoom su Sokh bu ndaw, ah ay
Soq bu ndaw, aha. Ñoom Babacar.
ñoom Babacar Balde ak ñoom kii Ousseynou Mané, xam nga ñoom ñëpp ku ci nekk xam nga lu ñu war a ci liñ nekk nii ñoom ñoo war a wone.
Waaw.
Ñoo war a wane li tax nit ñi tey jii nii ñëw, parce que fii bu legetu neen naxuti béy, ku ci am fulla am fayda Pikine waaye ñëw taxawu la.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu kese la.
Loolu am na solo.
Loolu kese la.
Dëgg la.
Waaw.
Mor, maa ngi lay jaajëfee, di la kontaanee.
Waaw, ñu ngi
Di la ñaanal wér gu yaram nag ak taw. Gis naa ne yaram bi dafa xaw a.
Waaw, noonu la demee, mais comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, Pikine moom bu xewlee moom, bu dee suñu 2 minutes sax dinañ ñëw def ko ci, parce que fii nii buñ demee ba ñaari nit xam ñu du suñu jëm, Pikine a tax.
Dëgg la.
Waaw, di wax ne autorités yi nañ ñëw jàppale booy nag. Le premier magistrat de la ville, Abdoulaye Timbo, mi nga xamante ni bu la waxee wii wii la, bu la waxee non non la. Le président de l'AS Pikine, Modou Gueye, président, le maire de Thiaroye Djiddah Kaw, président, yow yàgg nga jàpp ci bagage yi, ñëwal nga jàppale booy yi parce que ñoom ñoo ko gën a yittewoo. Lu ci mel ne Malaw, lu ci mel ne Sok naa, lu ci mel ne Soq, lu ci mel ne Jacob, lu ci mel ne Prince. Waaw, Prince day boo yooyu day ñooñ dañuy yelloo gars yi di leen jàppale bu baax a baax a baax, parce que ñooñ ñoo yelloo ñuy jox jamono ji sax ay millions boo bëggee dégg-dëgg, parce que mbooloo muy topp seen ginnaaw ay xale lañ, te billets yi dañuy am problème mu jënd ko. Kon tey jii ni képp kuy jàppale ñooñu rek, ndax mbooloo mi ñu yor jëndal leen ay billets, parce que comme ni ñu koy waxee, ñoom la Yàlla nattu ñu nekk suñ devant. Ku sañoon yow yaay nekk foofu, doo laaj kenn, mais bu la Yàlla nattoo nga nekk maire de la ville wala nga nekk quelqu'un ku ñuy tudd rek, nit ko ba demee ba suñu 1000 personnes taxawee ñu la ciy tudd rek, yow loolu du sam njàmbaar, mooy suñ borom la. Waaw.
Loolu am na solo.
Defal ñëpp jàmm, defal booy Pikine yëpp ndam nag.
Amiin, amiin.
Defal booy Pikine yëpp ndam, defal AS Pikine ndam, comme niñ koy waxee saa su ne, ba pare ànd bi nekk benn. Te ñu jël lii détail ñu raxas ko teg ko nee ay détail moom day tardel nit ñi rek. Jaajëf.
Am na solo, jaajëf moom.
Jaajëf.
Kontaan.